Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy suivre fii ci Njurul Xasida. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee xasida midaadi, maanaam ci wàllu daaj bi, am ci ay leeral yu ñu ci bëgg andi. Tey sàkku képp koo xamante ni rek am nga ci xalaat nga wax ñu, su ko defee ñu waxtaanee ko. Seen mbokkum taalibe Pa Assane Diouf, jëwriñ universel, moo fi ñëw ngir ñu waxtaanee xasida midaadi, maanaam ci wàllu daaj. Di ñu gënaloo nit mooy ñu am daaj bi, déglu ko, andi ci ay leeral. Moo xam naa dinañu dikk léegi ci daaj bi, ñi ko mag ñi àndee ak yi ci aju yëpp. Su ko defee ñu door tàmbalee ko waxtaan. Seetlu yi ñu ci defit mooy bu ñëwee ci wàllu daaj bi, ñu bari dañuy laaj ay laaj jëm ci digganteem ak daaju Muxaddamatul Amdah, te mu am wuute bu baax a baax a baax. Ba ngeen seetloo ci wàllu daajin bi am na wuute, ci wàllu déglu bi it, ci wàllu riim yi am na wuute bu baax a baax a baax. Kon ni ñuy def mooy ñu jéem ñun andi ni ñu jàpp ni noonu lañ koy daajee. Buñ ci jógee ñu ñëw ci riim bi ak maam yi ci aju yëpp. Voilà, kon bu ñu seetloo dañuy wax mag ñi dañuy def midaadi wa aqlaami. Maam boo seetloo kii daaj moom noonu lay dikkee, contrairement ak bu ngeen demee ci daaju Muxaddamatul Amdah nga xam ni dañuy boole mag ñi, ñoom dañuy boole su boobaa dañuy taxañ maam bayit bi, loolu laa si jublu wax, voilà. Waaye boo xoolee midaad yi day def midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma. Loolu mooy ci wàllu daaj bi nga xam ni bu fekkonte ni day daaj midaad yi, ngay gis ni ci daaj yëpp li ñu seetlu ci midaad yi mooy day boole, day teqale kon xabbu daaj bi. Su ko dee andi day def midaadi wa aqlaami, mel ni luy woo nit ñi si ñu fekk si ko ci liman sax sax yammaa jooju. Soo demee ci soppi bi ci njëkk mooy alal Mustafa abxa, ngay gis ni loolu lay andi. Boo ñëwee ci waxaanin ida rabbi, boobu sax moo gën a gàtt niñ ko teqalee, waaye teewul am na wuute. Ndax soo demee ci ñoom niñ jàngee Muxaddamatul Amdah, daaj yi ci am yépp ni ñu ko àndee mooy dangay gis day def wasixtu bi rabbil arshi zil juudi wal afwi, day mel ni su départ day ànd ak bayit bi dem. Bu ñëwee ci usudun mate yaxsir lahum zu tajarruin, loolu tam seet nañ. Boo ñëwee ci nazafatuhu kulli min allahwi taharat, pare lisaani wa aqlaami wa xalbi wa jussati, da ngay gis ni bu xasee tibb rek moom day dem. Contrairement ak ni ñu seetlu, li ñu seetlu ci midaadi bi. Bu ñu continuer itam, boo demee ci xazainu rabbi futixat lii wa zahzahat, pare xilaami alayha daynu shukrin lahu ala, ba ci zilaaliya safaaha mujirun muchazi, da ngay gis ni soppi yi ñu ci gis yépp mu am ci même soppi lañ ko soppi. Contrairement ak soo ñëwee ci daaju midaad yi, moom moo ñu tax a jóg. Ma fàttali ko ci ñi nga xamante ni ñi ngi ñuy dab ci waxtaan wi, ñu xam ni mënees na poser ay question, moo xam da ngay woote wala da ngay bind. Benn ñaareel bi mooy ñi ngi fii pour waxtaanee lenn ci daaju midaad yi bi. Ay xaaj nag lañ ko def. Xaaj bu njëkk bi mooy doon diggante way wi ak soppi bi.
Maanaam bu ko xasee daaj, ni mu ko daajee ak ni ñu koy andee, maanaam ci wàllu soppi. Kon damay ñëw ci daajin bi. Ni ñu koy daajee mooy day def midaadi wa aqlaami liman. Loolu tamit boo seetloo midaadi bi, ñi am bopp daaj bi ñu néew la, ndeem am na. Waaye kon suñu référence ñu ngi ko jëlee ci Alal Musta Abxa ak waxaani naaj daara bi. Loolu tam ñu leeral ko, ndax boo xoolee kaset bi day ñëw rek dem midaadi wa aqlaami liman zazal yamma ba ni ñu koy daanalee. Kon waxoon naa ko, maa ngi koy xaat. Fas yéene nañu andi leeral ci wàllu daajin wi ak fekk si bi, ndax daaju midaadi yi ak muxaddamaat li ñu nduroo ñoom fenn rek lañu daje ñoom foo xam ne nduroo nañ fa, mooy wàcce yi. Wàcce yi moom dangay gis ni bu dee mag ñi ni ñu jàngee muxaddamaat, wàcce yi duñ ci nooyi. Bu dee midaad yi pare, par exemple soo jëlee midaad su defee, boo jëlee midaad yi su defee, n'est-ce pas, su defee yëkkati bi fan laat waaye minan naari wa seytaani xat ustu mun dama bi rab. Gis nga décalage boobu du am droit def xat ustu mun dama. Boo nooyee rek perte nga. Pareil ak soo demee ci daaju Muxaddamatul Amdah, foofu aussi da ngay seetlu ni su defee waxaani bi suy wali kaana bil muna wali xaat wala wali xaat bu mu ci mën a def. Li ma ci jublu jàngale mooy du am décalage, maanaam doo def taxaw wala nga nooyi, boo ci def perte nga daaj bi. Loolu tam lu mat a préciser la. Foofu rek lañ nduroo te wàccee sax su boobaa nduroowuñ ko, ndax su doon mi daal da ngay def xad mun dama, da ngay préciser fële. Gis nga ni dañuy mel ni luy barastiku rek. Soo demee ci Masaya ak ay jalaat. Waaye li ma jublu jàngale mooy suñ ñëwee foofu ñoom duñu taxaw, kon dañuy jàll. Loolu tam lu mat a leeral la, ma koy leeral. Alors léegi kon dañuy ñëw ci daaj bi ak riim bi. Niñ koy daajee mooy midaadi wa aqlaami, loolu obligation la, xëcc boobu. Midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaan wal jahla wal xama. Ma ñëwaat ci daajin bi. Midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaan wal jahla wal xama. Loolu mooy daaj bi. Mais daaj boo ci gis dafa ànd ak fekk si. Fekk si bi foofu la wax ji ne, ndax boo xoolee fekk si, li tax may def teqantel yi mooy leeral daaj bi. Bu leeree rek ba bi ci des dina yomb ci mu leer. Boo gisee teqantel yi mooy bu ñu defee, bu doon daaju muxaddamaat par exemple, suy fekk si ngay gis ni ci kaw lay ñëw, day def xilaa zawil isra xaada kullama. Xam loolu lañ gën a seetlu comme wasixtu bi rabbil harshi zil juudi wal afi. Comprendre ngeen? Wala bu defee nazafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu. Buy ñëw da ngay gis day ñëw moom ci kaw lay def nazatu bi kawni abda rabbi xadim, day préciser foofu. Contrairement ak midaadi, su fekkee midaadi da ngay gis su defee midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaan wal jahla wal xama.
Midaadi wa aqlaami, foofu nag day ñëwaat ci way wi moom. Au lieu nga def midaadi wa aqlaami, déedéet, ngay gis ni moom day ñëwaat nag ci way wi. Day def midaadi wa aqlaami liman zahzahal yama. Foofu tam dinaa leeral uute yi am. Xam maa ngi ci fekk si ba léegi, mais yëngal yi nga xam ni aussi ñooy jàpp daaj bi, am na wuute ci li ñuy si ci suñu gëstu ñun. Maa ngi wax ci ñi nga xam ni dab nañ ñu, ñu xam ni it waxuñu ni ñoo xam daaj wala ñoo ko peeg, déedéet. Dañ ko yëkkati rek ngir wax ci li ñu xam tey xaar ñi si des li ñu xam. Buñ ko boolee yëf yi mën a, waaw, mën a demee ni njort noonu la war a demee. Waaye kon buy fekk si li may jàngale tey mi ngi ci diggante buy fekk si, bon, mi ngi ci diggante daajin wi, buy fekk si ak yëngal yi xaaj maam yëngal yi uute yu ñu am. Ndax soo seetlee def midaadi wa aqlaami, loolu leeral naa ko. Au lieu de wa aqlaami am na différence. Liman zahzahal yamma, seetlu ngeen loolu. Te su fekkee daaju muxaddimaat la, seetlu ngeen ni yëngal yi dañoo gën a jege. Ndax yëngal yi souvent day def midaadi, autant pour moi day def wasirtu bi rabbil arshi zil judi wal afwi. Yi su ma ko doon jàngale day mel ni ay courbe maanaam, voilà. Soo xoolee mbubb mi ma sol, tissu bi, xam ma génne ko bu baax. Karo yi, gis nga karo yi, gis nga karo yi li koy composé mooy day def nii nii nii, maanaam day def genre U. Bu fekkente ni daaju midaadi bii la, U yow ngay utiliser, nga dem yow loolu souvent noonu ngay wayee. Contrairement ak muxaddamaat, su fekkee muxaddamaat nag day gën a compressé. Afi yëngal yi ñooy gën a jege. Kon waaw, damay tàmbali rek ab liggéey yoo xam ni ñu ngi ci siyaare tey sant. Su ma doon wax dama naan dañ nekk ci phase test. Alors moo tax ma siyaare nit ñi, nuyu leen te it wax leen ni rek li ñu jubloo tey jàngale, wala bokk li ñu jubloo wecceek nit ñi tey, mooy daaju midaad yi, ndax daf ci bari ay laaj yoo xam ne nit ñi dañ koy def te muy mu mat a settantal. Daaj yi moom, barab yiñ ko jàngee bokkul, jamono yiñ ko jàngee bokkul, xerañte aussi yiñ ko jàngee, yi ko mag ñi jàngee bokkul, pëstéef bi je veux dire bokkul. Kon daaju midaad yi nag daf ci bokk yi nga xam ne ñoo ci gën a maam xaw a jafe jàpp tuuti. Loolu tam seetlu nañ ko ci, ndax day daaj boo xam ne dafa bari ay teggin ci wàllu njàng te amoo droit jalgati ko. Loolu tam lu mat a xam la. Kon loolu moo ci jublu bi. Ñu siyaare waat bu baax soppe yaayam loo Pa San Diouf, Cheikh Vito Vieux Ndiaye, voilà, ak mboolem ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy suivre. Kon dañuy defaat résumé boo xam ne ci wàllu njàng mi lay doon, n'est-ce pas? Su ko defee ñu daal di dikk nag pour wax ni nga xam ne noonu lañ jàpp ni noonu la daaj bor a demee. Kon bu fekkee daaju mi daal di la, yaa ngi koy xamee ci daajin wi, maanaam daajkat bi bu déclenché rek. Même tey bu ngeen jëloon xasida gu mel ni Limayel Bachir, wala lu mel ni Rafana ilal Maahi, wala lu mel ni xasida tawil yi, benn boo ci jël mën nga référé wu ci daajkat bi. Moom bu daajee rek mën nga xam ci way yoon la la jëm, ci ban daaj la la jëmee. Waaw, loolu tam lu mat a leeral la. Moo tax daaj yi xàmmee gi daf lay dimbali ci njàngin mi, daf lay dimbali ci jàngale bi. Loolu it lu mat a leeral la. Alors kon ñu demaat ci daajin bi, après ñu ñëw nag ci riim bi, maanaam daaj fekk si riim. Bu xatee ñu def daaj bi ak fekk si bi. Bu ñu ko xasee xam rek, li ciy tege day gën a yomb.
Alors kon ni muy demee mooy daaju bi mooy doon midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaan wal jahla wal xama. Fekk si bi mooy midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaan wal jahla wal xama. Fekk si bi tamit yëngal boobu moo valable ci riim yëpp. Mbooleem riim boo xam ne rek ñu ngi koy def ci daaj bi, loolu lay àndal. Kon ñu ngi ziyaarwaat mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, day jéggaluwaat bu baax coono yi. Ku ci am question bu ko bindee wala mu woote, ñu xam ko, jéem ko tontu kem suñu kàttan. Waaye rek ñu leeral ni jublu bi daal mooy daaj yi dañoo seetlu ni dafa xaw a lëng, te nit ñu bari ndeysaan am ay laaj yu bari yu ñu ciy def, tax ñu nit ñu bëgg ci def suñu kem kàttan rek ba yu ci bari yoo xam ne jàpp nañu ni seetlu nañ ko ci, ma leeralaat ko, ñu mën ko siq waxtaanee ko. Waaye du daaj bi lañ ko xam ba yegg ci foo xam ne dañ ko war a peeg wala mën ko mën gu yegg ci di ko déedéet. Waaw, moom daal noonu daal laa ko mën a leeralee. Ñu ziyaarawaat tey santati bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee dañuy dem ci daaj bi, su ko defee ma riim ko ay riim ngir daaju midaadi bi ñu xàmmee ko noonu. Ñu dem. Midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaana wal jahla wal xama. Midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaana wal jahla wal xama. Mahallahu an alxa azan xalqahu ama. Maaziya bil baaxi alladi xidmati rama. Min annaari wa sheytaani xad xustu mundama. Bi rabbi ila xuddaami man indahu al asma. Xam naa dañuy yamandi foofu di santati bu baax a baax, tey ñaan Sëriñ Béthio Thioune mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Seen mbokkum taalibe Pa Assane Diouf moo fi nekkoon doon jokko ak yéen ci seen page Njurul Xasida. Jërëjëf.